Mbooloo mu takku ñoo ñëw jullee ci ajuma tey jile ci bërëb bile di Masaalikul Jinaan. Taalibe yi murid jile daal di am mbégte lool ci ñëwu xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké fii ci Ndakaaru.
Sëñ Tuubaa laay yëg lil Muntaxa wajjahtu fi Ndakaaru sikran bi xat ku kibal makaaru. Parce que sëñ Tuubaa di bind, sëñ Muntaxa ganeegul jamono. Tey ñaan gu nangu ak basiira bu rëy moo tax sëñ Muntaxa ñëwaat Ndakaaru, muy mbégte teew fi jëmmi Sëriñ Tuubaa.
Comme que ak soññe la chaque jour rek, nañuy ñaan Yàlla mu ñuy fekk ci li nga xamante ni ki lañ ñu yar, ki lañ ñu fekk.
Dalal na suñu xel, dalal na suñu xol, jël na feebar beeg yëpp, sant rek di ko ñaanal gudd fan ak weer.
Ci bis yi weesu ñu daal di nemmeeku agression ak it déggu bëri fii ci Ndakaaru. Ñëwu xalif bi li daal di dalal xelum yi la jullit.
Dañuy soññ ci ak taalibe rek akuk tarbiya, ndax violence bi lii lépp ci base ba la rek, ndaxte dañuy gone boo ko newul baax bu ko baaloo dara, boo ne ko siin bu ko séentloo dara, boo ne ko miim bu ko miimloo dara. Waaye ñëw sëñ Muntaxa fii nag dañ cee am yaqin ante xel mu dal nii dina defar lu bari, ndax boo xoolee bi mu xëyee tey suba dafa dal ay ndox, te ndox xewal la. Moo tax dañuy sant bu baax a baax a baax.
Imam grande mosquée Massalikul Jinaan di ñaax ndaw ñi lee ci liggéey, waaye tamit daal di tënku ci njàngale lislaam. Lu ni mel nag mu mel ni taalibe yi lee dégg nañ ko bu baax.
Fa yeesalaat mbindum sëñ Tuubaa rek: yaa ayyuha sibyaanu laa tastaqiloo anil huda wa bil hulumi istaqiloo fastaqiloo bi hifsi wa tilaa wajtanibu maa jaay taxaawa. Sëñ Tuubaa bu mu ne bëri ndaw ñi njëkk a woo dugal leen ci jàng ak wutu xam-xam ak yaru te moytu jotaay yu bon yi. Loolu la sëñ Muntaxa dekkal.
Gën a taxawu rek, gën a dégg ndigalu sëñ bi, gën a jëfe ndigal, parce que ñun amuñu ku dul Serigne Touba, yaakaaruñu ku dul Serigne Touba, doyloowuñu ku dul Serigne Touba.
Nga nit boo meree da ngay ànd ak sa xel bi topp sa xol, te lii xew temps yi ma koy ñaawlu doonu lu rafet, te ndaw bu koy def na ko bàyyi, te ku yaakaar Serigne Touba nag war ngaa rusa jom di def yenn yi.
Xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké daal di ñëw fi nga xam ni moo di Ndakaaru gannaaw jéeye ñi nga xam ni nemmeeku nañ ko fan jile. Xalif bi li daal di amal ay ñaan bu baax ci bile bërëb ngir rek jàmm daal di am ci réewum Sénégal.